Warahmatullahi barakaatu. Mbokk ñu doon ziar wat ñaan leen jàmm ci biir ASA TV. Tey le mercredi 5 février 2025, ñu ñëw ci xibaar yi. Ki nga xamante mooy Alima Sipo nag, tey jii lañ ko doon àtte fële ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom nag, pour rappel, mooy ki nga xamante ne moom moo doon jaay bulet yi jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg di yokk seen ginnaaw. Moom mi nag, ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum pharmacien ak ci wàllum médecine, ñoom ñoo ko kalaay moon ba procureur de la République santaane woon ñu jàpp ko. Tey jii nag lañ ko doon àtte. Àtte bi nag moom fixé nañ date bi, maanaam délai de libéré bi war nañ koo amal àjjuma bi 7 février. Tribunal bi nag, ginnaaw ba nga xam ne ñi ngi leen àtte tey jii nag ak juróom-ñetti nit, moom Alima Sipo mi nag, ki nga xam ne mooy procureur nag, li mu sàkku moo ñu tëj ko 3 ans prison yoo xam ne ferme lay doon, amende ko 500 millions. Moom lañ wax moom Alima Sipo. Ñu ne daal ba pare nag, ñi nga xamante ni si daal ñooy employé yi, ñu tëj leen un an ferme, amende leen 200 millions. Loolu daal lañ wax. Ñi nga xam ne ñooy 221 daal, ñu ne daal àtte bi fixé nañ ko 7 février bi ñu jëm daal. Bu ko defee danañ xam seen ëllëg. Dañuy dem ca tribunal bu Tambacounda nag, chauffeur malien bi nga xamante ni moo faatoon ñaari nit ñoo xam ne si ca ministère de l'énergie lañ doon liggéeyee. Moom chauffeur malien boobu nag, tey jii la àtteem daanu, 50 000 francs yoo xamante si amende nañ ko ba pare nag war koo tëj 3 mois yoo xam ne da koy tëdd. Moom mi nag, pour rappel, dafa saaraan noonu daloon ci kaw ñaari nit ñooñu nga xam ne ministère de l'énergie fa lañ doon liggéeyee. Ab àtteem nag tey jii la woon. Moom malien bi nag, 50 000 francs lañ ko amende yoo xam ne da koy fay ak 3 mois ferme yoo xam ne da koy tëdd. Dañuy dem fële ca Mbour nag, lu doy waar moo fa am nag. Benn tubaab bu tudd Jean Marie moom lañ fa faat ci benn restaurant, dañ koo jam paaka. Maanaam restaurant bi mi ngi tudd Zevero. Ki nga xamante ni moo ko jam nag mi ngi tudd Njaga Daabo. Dañ ne nag kooku wérut. Tubaab bi nag ab ressortissant la. Ñu ne daal dañ ko fekk ci restaurant bi jam ko paaka, waaye ki nga xamante ni si daal moo ko jam paaka, dañ ne àndut ak xelam. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ci RF. Dañuy dem fële ci Touba, ci quartier bi ñu tuddee Usine Xorom nag. Ñu ne nag ay bandi ñoom ñoo fa wàcc dem ci benn station, jël fa lu mat 7 million. Ñu ne nag ci benn pick-up lañ yéegoon nag, motoon nañ lu 15 nit. Ñeneen ba ñëwee dañoo jàpp gardien bi, yeew ko, dugg ci biir, jël coffre-fort bi, waaye mun ñu koon yóbbu ndax coffre-fort bi benn diis na, te oto bañ ko mujjoon teg sa dafa mujj paan. Lu mat daal 7 million yóbbu nañ ko fa. Nee na am na ko doon jéem a génn ci biir station bi sax, nee na dañ koo dóor bal ba gaañ ko. Ñu ne nag ñoom nekk nañ fa di soq seeni bal te kenn génnut. Ñu ne loolu nag day firndeel ne ñàkk kaaraange ñu wax ci Touba moom muy gën di am, ndax yàgg nañ fa lool. Oto ba ñu yoroon sax dafa mujj paan foofu, nga xam ne bi ñu xëyee gendarmerie ci la ko mujj yóbbu. Ñoom askan woowu daal ña ngay yuux wala di wax ne daal fii moom ñàkku kaaraange la foo ko takk passé. Ñu ne am na benn xale bu góor boo xam ne jamono yële ne agressé woon nañ ko fa ba jël ay portable lu toll ci 500 000 ci moom. Ñu ne daal moom station boobu bi nga xam ne moom moo jëm ci tali bi jëm Baxian daal, foofu la xewee. Ñu ne daal foofu Samba booyu daal ña ngi fay lëmbee di def lu neex. Ñu ne daal ñi ngi ñaan ci état bi muy gën a yokk kaaraange gi nga xamante ne si daal ma nga ca Touba. Nee na dañuy seetlu nag événement yu mel ne Porokhane ak yu demee ne maanaam événement yi nga xam ne day xew ci biti te taalibe murid yi di ca dem, dañuy seetlu bu dëkk bi wéetee rek wala ay samedi ak dimanche bu dëkk bi wéetee rek, dañuy seetlu ne daal bande ci nañ profité def li ñuy def. Nga xam ne loolu daal moo xew fële ca Usine Xorom, muy du doy waar, ñu yóbbu fa 7 million. Dañuy dem fële ca géej waaye tamit ci beneen tiis boo xam ne am na fa tax ñu ne ñaar ñoo xam ne daal jàpp nañ ne ay mag ak ran nag ñoo fa doon jàppante jàppante bu métti nag, ba ku mag ki daal di jam ki nga xam ne mooy ku ndaw gi nag. Bi mu ko jamee nag, ñu ko doon jéem a rawale hôpital far mu ñàkk bakkanam. Ñu ne daal paaka la ko jam, jam bi nag dafa sori, dafa sori lool. Waa askanu géej waaye nag moom jaaxle ca lool lool, di wax ne daal xamuñu lu ñu jotee daal, waaye mosuñoo yëg seen xuloo, mosuñoo yëg seen dara daal. Waaye daal li am ba am daal mooy ki nga xamante ne si daal mooy Aliou daal, moom lañ wax ne moom lan jam ba ñi nga xamante ñooy police bu Wakhinane Nimzatt nag moom ubbi nañ ci enquête ba teg naan loxo ki nga xamante ne si nag moom lañ jàpp ne moom moo rey kooku. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ci ñii di waa Walfadjri. Ñoom daal ñi nga xam ne daal jàppante bi daal ba amee daal kenn ki moo jam moroom ji, te jàpp nañ ne ay mag ak rakk lan. Nga xamante ni si nag mooy directeur bu stade Léopold Sédar Senghor, ñu koy wax Youssoufa Sy moom nag nee na stade Léopold Sédar Senghor yeggatut lee mu egg. Nee na stade Léopold Sédar Senghor bi nga xam ne ñu ngi ko doon yeesalaat war naa àgg ci mois d'avril bi ñuy dërmal 2025. Moom daal mi ngi wax naan pegg stade bi nga xamante ne si moom lañ occupé daal. Nee na képp koo xam ne moom mécanicien nga koo mën a doon, na nga fa jógee balaa booba, ndax dafa am liggéey yu ñu war a amal ci côté stade bi. Moom Youssouf Sy moo xam loolu, mën na daal war nañ faa defal ay parking nag yeneen ak yeneen. Mu ne daal comme stade dañ ko war a livrer mois d'avril bi nag, moom nee na daal ci kii ci pegg stade bi daal moom soxla nañ ko, war nañ faa defar parking nag yeneen ak yeneen, ay travaux yu am solo daal war nañ ko faa defar. Mu ne daal foofu war nañ ko defar ab entretien ba nga xam ne képp koo xam ne si daal yaa nga fa rek nga jóge fa. Leen jaajëfal, dina ñëw ci yeneen i xibaar bu ci kanamee tuuti ci Guyaar Sarr TV. Salaamaaleykum.